Mohamed ndeyam sonn lool ci kër baayam ba tax mu tekki. Xaj yi nañ bàyyi mbaw yi, xaj yi laa wax, nañ bàyyi mbaw yi mbaw. Xaj bay matte du mbaw. Gis nga ko war a matt muy Karim Wade. Danga dégg mu wax.
Da nga jàpp ni Karim moo war a
Affaire bi rang la waaye rang la, rang la. Wax ma rang muy gaaw de, rang la, rang ay am P 2 3 4. Fi mu ne nii Macky Sall mooy P, Karim mooy 2. Gisaguma fi 3, numéro 3 amul. Par un kese la, bu un demee beneen ñëw topp, rang la, ñaar lañ doon P2.
Te Karim nga gis.
Waaw, yàgg na waay, tey na piisam bu yàgg na ma waxoon Macky Sall avant muy doon président, 2 ans 4 mois avant. Karim tey na piisam bu yàgg balaa moo dem, balaa ñu koo tëj laa gis Karim yore ay dossier di ko tëddaale di ko jóg. Ma ne loolu de jaaxal na ma. Gis naa ko ni boobu baayam Ablaye Wade ma nga ca palais ba waa.